Ne tey jii dañuy bëgg sëriñ leen di digal ni leen nañ tëj ak nañ tëdd ak kuy ko am handicap wala nañ ko sarax dara yooyu mu dund nga ko.
Dund naa loolu du jeex. Dund naa loolu, nit ñëw na proposé ma millions yu bari. Proposé ma millions yu bari ne ma comme que yow handicapé nga te dangaa vierge, man benn guddi rek laa bëgg. Nañu génn dëkk bi, ma wutal la visa, ñu dem Dubaï wala ñu dem Angleterre, ñu def lu ñuy def, ma sangoo sama ay garab mu jeex. Ma ne ko loolu boo tegoon 100 milliards wala 1000 milliards, man li may jar mënoo koo jënd. Sama njëg amoo ko.
Parce que dañ ko ko digaloon.
Sëriñ moo ko ko digal. Maa ngi toog di wax ak moom, sëriñ baa ngi koy woo nan ko moom nangu na wala nanguwul. Su fekkee li nga ko jox dafa tuuti, yokk ko. Ndax moom jar na ko, ndax borom wërsëg la. Kooku moom boo amee ak moom affaire dootoo ñàkk dara sa dund. Ay château jamaa sax mën nga ko am.
Waaw, mu ni lan la day sëy ak yow après?
Waa après mu sangoo ay garabam, def ay saraxam.
Mais lan la soxla ci yow?
Sama hymen la bëgg a jël. Sama hymen la soxla. Te boo xamante ne textus la ak sama bos la, ndax man dama am handicap.
Hymen handicap.
Voilà, hymen handicap. Mu ne dafa am luñ ko ciy defal, dugg na fii génn, ma déglu ko ba mu pare, ma ne ko jox ma 1000 milliards du tax ma def ko.
Saaga woo ko?
Saaga wu ma ko, ndax kenn yarewu ma saaga. Duma la saaga, duma wax lu la déranger. Waaye dinaa la ne man jox ma 1000 milliards du tax ma def ko, ndax li may jar mënoo koo jënd. Sama tëraali bàmmeel laay toog. Sama bàmmeel laa xalaat. Daan ne ko bàyyi naa la ak Yàlla.
Mais dëkk bi ak diine jiñ fiy wax woote yëpp.
Diine amu fi. Këpp këppal julli beeg jàpp bi du dara. Gëmuñu ko ndax nanguwuñu dogal, nanguwuñu ndogalu Yàlla bu Yàlla teg ci nit. Këpp këppal beeg màggali beeg gàmmu jeeg dem màkkaak yooyu yëpp du dara. Ndax loolu boo ko dee def te gëmoo Yàlla, gëmoo ndogalu Yàlla, doo dara. Ma loolu laa gis. Nit ñi dañu am hypocrisie bu ñuy dund.
Léegi nooy def pour am jëkkër?
Tubaab yi ñoo fiy ñëw. Man ñi ma bëgg sincèrement di ma ko woon ay tubaab lañu ak ay naar ñoo xamante ne xooluñu ci nit handicap. Lu ñuy xool mooy xoolu nit ki ak xelu nit ki. Loolu moo leen intéressé. Xooluñu da ngaa gudd wala da ngaa gàtt, da ngay soox wala da ngaa gumba.
Te tubaab gënalu la?
Tubaab gënalu ma, ndax man julit laa. Man julit laa ci ndey ak ci baay. Ñu yar ma ci, def ci man ay valeur, yar ma ci diine, yar ma ci tradition. Sama maam moo ma yar, kooku tradition dafa gëm tradition. Ñu yar ñu ci ay valeur, ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk. Kenn yaruma ci loo xamante ne du loolu.
Mais yow daal da nga gis ne ñi lay bëgg duñu ay sénégalais.
Duñu ay sénégalais.
Ñi lay wan sincérité dëgg.
Sincérité dëgg, bëgg dëgg, ñoo xam ne dañuy ñëw teg seen xaalis, wax ak kilifa yi ne leen may leen ñu ko. Mën nañ koo yor nu mu mënti mel, bëgg nañ ko parce que gis nañ ci moom fulla ak fayda, gis nañ ci moom gëm Yàlla ak mat. Ndax du énervé. Baan man kenn mënu maa énervé.
Lu tax mbokk yi nanguwuñu?
Ah, mbokk yi nanguwuñu parce que ñoom doo bokk ak ñoom diine en général. Doo bokk ak ñoom diine en général.
Te du nangoo
Même su nangoo tuub, dañ naan waaw, tuub yi léegi wóorul, mën nañu tuub dem ba si biir delluwaat gannaaw. Te man jusqu'à la preuve du contraire, baan bu ma doon dee te aw ma jëkkër sax, sama waxu waajur rek laay déglu. Ak li nga xamante ne moom la ma sama diine may. Parce que damaa jàpp ne man dund naa lu metti ci dund bi ba nga xamante ne sama xol ci boppam, mën naa ne sama xol ci boppam yëgatul dara ci nit.
Waaw, mais lan ngay dénk nag kilifa diine yi, kilifa aada yi ak maire yi, yaay yeeg papa yi nekk ci biir kër yi tey seetaan émission Wareef nii, te ñoom loolu rek lañ fi nekk? Seen doom day bëgg xale bu jigéen bu handicapé, ñun la du ci dal. Sa doom handicapé bëgg beneen góor, mu yaay ko góor kaa ko jigéen ka ni ko du ci dal. Léegi ñoon lan nga leen di dénk?
Balaa may dem sax suñu kilifa yu mag a mag yi, damay commencé ci ustaas yi nga xamante ne fajar gu jot dañuy yee nit ñi ñu ne. Ustaas yi nga xam ne 6 heures du matin bu jot, ustaas bu nekk dana nekk ca benn rajo daal di fay def tey siiram. Ñooñu laay njëkk a wax, ñu wax ci nit ku am laago lan la ko Yàlla dencal ëllëg balaa ñu naan tey. Nit ku am laago yan ngëneel la ko Yàlla dencal suba balaa ñu naan tey. Mu wax ci waajur yi nga xamante ne dañuy dox ci ñaar yu bëggante, waxuma laa kii am laago, kii amul laago, ñu war a ànd, nga ne du ci dal. Kooku ngëm-ngëmam fan la toll fa Yàlla? Kooku lan la ko Yàlla dencal ëllëg? Ba pare nañu xool te tëraayu bàmmeel yi, nañu xam ne àdduna bi yàggul. Fi ngay dundee ak fi ngay dee benn la. Na yaay ak pap yi toogaat seen biir ruq mën a kan. Xalaat ne ñoom ñii ñuy bedd di leen sànni, Yàlla ci seconde bu gën a ndaw mën na laa roof dara.
Lu ko gën a metti dal la.
Lu ko gën a metti dal la. Sa loxo du yëngu, sa tànk du yëngu, nga ni sentem benn place te deewagoo.
Yow mi koy bañ.
Yaa ngi ci àddina bi, waaye Yàlla lépp luy capacité lu lay yëngal dindi na ko, rocc na ko ci yow.
Ne yaay ak papa yi nga xam ne nañu ay kilifa lañu, te papa mooy kilifa. Papa moo war a wax yaay noppi, papa moo war a wax doom noppi. Suñu papa yooyu tey nañu xoolaat seen njaboot yi nga xamante ne dañoo bëgganteeg ñi wàññeeku. Te xam ne wàññeeku nekkul ne dangaa wàññeeku mënoo dara. Te nag gis nga baan ñi wàññeeku, Yàlla may na leen loo xam ne mayu ko ñi mat. Ñi wàññeeku, Yàlla def na ci ñoom force ak ngëm-ngëm ak xam seen bopp ba nga xamante ne def ko ci ñiy normal. Yaay ak papa yi nañu delluwaat gannaaw, xool seen bopp bu baax.
Ok.
Waaw, xool seen bopp bu baax. Xam ne àddina bi dafay jeex.
Ok, d'accord, jërëjëf.